Soo demee ci Jawaahirul Maani bu Aliyu Harazim, te mooy Jawaahirul Maani wa Buluuqil Amaani fi faydi Sayidi Abil Xabaas Tijaani radiyallahu anhu, nga xam ne alqudwatul fahama Seydi Aliyu Harazim Ibnul Arabi Barada al Maghrib al Fasi moo ko def. Muy téere boo xam ne nii téere bu ma gëm la, man téere bu ma gëm la, ndax 90 91 damaa demoon daaree kaamil ci bibliothèque bi, gis fi téere bi di Jawaahirul Maani, ca wet ga mu ànd ak kitaabu Rimah bu Cheikh Omar Fouti Tall, Rimaahu Xisbi Rahim ala nuhuri Xisbi Rajim, Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu moo ko defar. Ma liir téere bi nag, gis ci ay njariñ yu bare bare nag, gis ci ay ngëneel yu bare bare. Waaye nag ñu ne bala nga ko mën a jëfandikoo nag faaw nga am al iznu min arbabiha. Xaw ma fu may jëlee iznu bi ma teg ko. Waaye Yàlla dogal at mooma julli korite ga bisub ajjuma la woon, ca guddig ajjuma ga fal xaqa wal xaqa aqulu, du ma feñal Sëriñ Tuubaa, ma gént gis Sëriñ Tuubaa, mu ne ma téere boobu ñuy wax Jawaahirul Maani di la fa nekk yépp lu wér la, la ca nekk yépp lu wér la, loo ca topp mu àggale la ca Yàlla. Jox naa la ndigal, loo ci bëgg a jëfandikoo nga jëfandikoo ko. Wallahi alazim, fal xaqa wal xaqa aqulu, 91. Kon man damaa gëm téere boobu, ndax Sëriñ Tuubaa moom wax ci gént ne ma la ca nekk yépp lu wér la, te loo ca topp mu àgg la ci Yàlla, te am nga ca ndigal loo ca bëgg a jëfandikoo. Ndigal loolu sax ca laay jëfandikoo salaatul faatih. Kon boo demee ci téere boobu nga xam ne man téere bu ma gëm la, ngir li ma la nettali, da nga fa fekk Seydi Cheikh Ahmed Tidiane wax ne damaa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci yoolub salaatul faatih, mu ne moom kat daa tolloog geneen salaatu gudul moom 600,000 yoon, 600 000 fois. Ma ne ko waaw, ndax 600 000 fois yu yëpp bu nit ki wirdee salaatu faatih benn yoon am geneen salaatu gudul moom 600 000 fois, ndax 600 000 fois yëpp dañ koy bindal ab yool, yoolub julli gu beru? Mu ne ma waaw. Nga xam ne boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatu faatih benn yoon rek da ngay am 600 000 fois yoo xam ne bu ci ne yoolub julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli gu beru. Nee na ma laaj ko, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mooy wax, ma laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ndax 600,000 salaatu googu waa ji di am ci benn salaatu faatih, ndax picc moo mu ñu wax ci xadis ba, picc moo mu ñu wax ci xadis ba te mooy picc bi nga xamee day am 70,000 laaf, ndax 600 000 fois yooyu bu ci ne picc moomu da cay am? Mu ne ma waaw. Xadis boobu mooy lan? Dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul benn jaam buy julli ci man lu dul bu jullee julli googu génn gaaw ci gémmiñam. Su génnee nag amul jéeri ju muy romb wala géej gu muy romb, du penku du sowu, amul lu muy romb lu dul ñu ne lii de julli doomi diw la ak diw, diw doomi diw ak diw moo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag lépp lu mu romb loolee daldi julli ca kookee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatam googu nag, julleem googu ci yonent bi nag, ñu bindal ko fi, ñu bindal ko ci am picc moo xam ne dafa am 70,000 laaf, 70 000 laaf, laaf bu ne am 70,000 dunq, 70 000 dunq, dunq bu ne am 70,000 kanam, kanam gu ne am 70,000 gémmiñ, gémmiñ gu ne am 70,000 làmmiñ, làmmiñ wu ne di sàbbaal Yàlla ci 70,000 làng yu bokkul. Loolee nag ñu jël tiyaaba jooju yépp jox ko kooko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Cheikh nag lim laaj yonent bi mooy ndax nit ki bu jullee ci salaatu faate benn yoon bu amee yoolub 600,000 salaatu, Dul moom, ndax 600,000 yooyu, yoon wu ci ne dañ ko ciy bindal picc mi am 70,000 laaf yi ba dem jeexee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, noona lay amee, yoon wu ci ne rek ci 600 000 fois yi picc moomu koy am, da ko ciy am. Kon gis nga salaatu faatiha lu bari ngëneel la.